Siteu bu anti sama doom. Maa ngi koy ziar bu baax. Di moom rakku anti la, moo jël relève bi. Moo jël relève bi, mi ngi góorgóorlu, mi ngi def ay preuve am, mi ngi bëri, mi ngi entraîné. Et puis dégg na fi ñu koy jaarloo, mi ngi fay jaar.
Siteu bu anti.
Waaw, li jafe ci mbër mooy mbër moom boo bëggee doon champion rek amal kilifa. Mi ngi entraîné normal, mi ngi tëdd, yoonam newul ci làmb. Moom li mu xam mooy am nga combat, yàgg di am combat. Li muy def mooy na dem, day dem entraîné yi. Xamul fu bagage jógee, xamul fu lamb jógee, xamul nu taxawale. Ñi ko yor mooy ay ndijaayam Chris, ñu ngi ko maa ngi koy nuyu Aline Sey, di nuyu Cheikh, di nuyu Tali, di nuyu waa kër gi ñi nga xam ne ñoo ko akkandaar ak man mi nga xam ne nii ñoo ko yor di ko tette. Moom Siteu bu anti mu doon xale boo xam ne nag vraiment xale bu am avenir la, di wax ni axlu làmb nañ ko gën a jàppale, promoteur yi war nañ koo jàppale jox ko combat. Parce que mbër mu xale bu def 10 combats, am ci 8 victoire, am ci benn défaite, am ci ñaari défaite, kooku champion nga.
Ndaanaan la.
Ndaanaan la. Waaye li ma koy wax chaque jour rek, defagoo dara, xale nga. Li la war mooy nga entraîné, ku la gis xam ni mbër mi pare na. Man li may li may li ma li mbër man pour ma mën la gën a jàpp dëgg. Chaque jour bu ma la gisee naa gis nga ne ci état, man loolu laay nangu. Te dañuy ànd entraînement dama koy teg ba teg ko loo xam ne sax dama koy testé benn jour. Di ko testé ba xam, mais dama koy teg, mais da koy tegoo. Te loolu daal gëm naa ni ñu ngi ñaan suñu borom jàppale ñu ci.
Mais lim nga fi ñoo anti, lim nga fi Siteu bu anti te limoo fi Ada Fass.
Fi ñu bëgg a yëgee moom di maa ngi ñëw. Parce que Ada sama doom la.
Waaw, mais dafa mel ni problème bi yéen ñaar dafa sérieux nag.
Non, maa ngi moom amuñu problème, xam nga.
Déet, am ngeen problème moom am ngeen ko moom.
Waaw.
Baye Fall ku ko gis Ada rek la daan gis ah.
Waaw, loolu dëgg la.
Waaw.
Xam nga sama diggante ak Ada, problème amu ci man pour man. Parce que dan doon ànd. Ci benn ci maanaam ci jom, ci fulla, ma di ko tette, mu doon xale am lu mu bëgg. Li mu bëgg, maa ngi moom ñu toog tëju ak Yàlla suñu borom. Ma xam ko ni ko nag li nga bëgg lii la koy may muy lan? Da ngay siré, nangoo entraîné, di lekk heure, di tëdd heure. Saa yoon la soxlaa jot la. Mu débuté noonu. Boo gisee carrière am d'abord nag jàmbaar la. Peut-être fëggu xale jàpp na ko rek, mais Ada jàmbaar la. Ku bëgg làmb la. Ku bëgg làmb la woon. Parce que waaw, ni mu daa doxee. Bi may nekk ak moom, gis naa ci moom ak bëgg làmb. Gis ci moom ak jàmbaar ba tax ma sacrifier lu bari sama àddina pour moom mu doon champion.
Waaw, nga sacrifier lu bari.
Sama àddina pour Ada def doon champion.
Lu mu la yàqal jamono yi ngay ànd ak moom?
Parce que bari na. Parce que moom bu mosaa am combat, noppeeti na ma concentré sama liggéey. Année bépp damay concentré ci moom. Ba année bi jeex, ma nekk en l'aise. Bu année bi bu làmb tëjee, bu du teet damay continuer nekk ak moom ci lan ci ba bëgg raay bi ma ko teg rek mu tegu ci. Parce que boo gisee bi mu duggee ci làmb 2017 ak léegi. Bari na ñoo xam ne moo fekk na leen ci làmb. Tur bi mu am, Yàlla dogal na tur loolu nag suñu borom a koy def. Mais am na liggéey bu ñu ci liggéey muy lan? Muy nungu dafa nungoo entraîné. Règlement bi ma ko tegaloon loolu ci la dox. Moom danaa ñi mu xam Musaa def erreur parce que damay sóorale, parce que xam na ni Baye Fall bëggul daray caaxaan. Bëggul daray tricher, bëggul daray tappale. Li mu bëgg mooy entraîné normal mu doon champion. Maa ànd ak moom ci loolu nag, mu nungu entraîné, doon xale, déggaloon ma ñuy entraîné, muy liggéey.
Ci biir ànd bi laay taxaw ak yow laataa may xuus. Amul dara loo leen ci daj wala amul dara loo ci daj ci wàllu métit?
Non, bari na.
Nga dund ko ak moom.
Bari na, bari na. Waaw, c'est que nag da di ba damay gis ñoo xam sax yenn saa yi dama leen gis ñu toog ci réseaux sociaux yi, Aada fi ma déggante ak moom, ma damaa ko lii, aadamaa ko lii, ma gis lépp. Damay toog ba sax ma ni ban àddina la ne. Parce que dañuy métti ñoom ñi ma gis ñuy wax ñëpp ñoo ngi dund.
Bari na ci de.
Du kenn ku ma fekk ci moom. Bu dëgg di dëgg. Dadaa am combat sax 100 000 francs, waxuma la 100 000 francs, mais 10 000 francs yu mu préparé da koy të.
Moom Aada.
Fallou Ndiaye mi may dégg. Fallou bu ma mësaa jox combat fay ma 200 000, damay jël sama 800 000 dugg ci àll bi préparé ko. Booba mi ngi bëri ay combat yu ndaw, amagul grand combat.
Ci sa xaalis lay jógee.
Maa ko sama may bopp. Musuma wax nag ci côté yooyu parce que damay xam ne la ma doon def defuma ko woon ndax moom, dama doon def ndax mu Yàlla tax. Dama doon def pour mu doon champion, pour mu génn yoone jooju laa amoon, parce que booba dafa bari ñu bëri ñu ni du dem, du mbër. Booy bi leneen la. Ma gëm mu taxlu di préparé. Dama ko wax Fallu, boo gisee carrière dem gaaw, dama leen Fallu maa man ko chaque combat damay dugal. Combat bu mu tëgg damay dugal. Chaque année lu mu gàtt gàtt dina am 3 combats wala 4 combats. Loolu laa préparé woon mag Fallu, chaque combat rek mu dugal. Yenn saa mu fay ma 300 000, ma jëlal encore 800 000 def ci làmb.
Def ci.
Parce que boobu maa ngi koy préparé, maa ngi koy samp fu ma xam dugal ko fa, ku ma xam ci lu baax yóbbu ko fa. Day mu ñu weet maa ngi moom néegam. Ñu weet parce que day am combat du gis ko ko jàppale. Ma ne ko nag lii du dara, xam nga lu ma gëm, maa man ko man soxlu ma ñàkk jom, soxlu ma yaafus, bul dem ci kenn naa ko defal ma nangam, defal ma nangam. Parce que yow yaa ngi fëgg kenn ubbiwul. Toogal sa ruq bi, entraîné, gëm sa bopp, liggéey, ñu ànd liggéey. Di nga dem ba boo amee combat kër gi nit du fa xaj. Day dem ba nit ñi ñooy daw di ñëw ci yow, mais doo daw dem ci kenn. Gëm-gëm boobu laa amoon pour mu doon champion. Noonu la yéene jooju la amoon ci moom. Ñuy doxal mu déggal ma nag. Musul ñi dama da booba waxta bi amagul.
Waaw.
Dama daa woote téléphone am këram ba mu tëdd. Contrôler bu mu ko li war ni ma ko daa contrôler rek, dama daa woote ba mu tëdd. Ma woo benn rakkam bu nekk foofu. Léegi tukki na sax, LP. Ma ne ko demal LP Event, maa ngi koy nuyu.
LP Events, waaw. Petit Lamine, waaw.
Ma ne ko demal fëggal ma nekk aada ba xam nga ci néeg ba. Ba ma ko woowee ba mu ne ko ndax yaa ngi ci kër gi tëdd nga, mun ma waaw. Damay woo LP ni ko demal xoolal ma nekk aada ba xam ma nga néeg téléphone. Ma woo ko téléphone, mun ma waaw tëdd na, mi ngi ci biir. Ma doo ko tëdd man. Noonu laa ko daa contrôler pour mu doon, pour bëgg rek mu doon champion.
Boobu yaa ngi koy préparé.
Maa ngi koy préparé. Parce que boobu amagul sax grand combat, ñi ci combat yi ndaw yi. Mu dëggaloon ma nag, nu ngoo entraîné man bëgg lamb. Topp ko. Doo ko dégg ci dara ñàkk fayda.
Mais lu waraloon mu jaral la loolu?
Parce que.
Mu jaral la nga koy saytu saa su ne.
Waaw, parce que damaa wax boppam, ma gis ne xale la, nekkul ak yaayam, nekkul ak papaam, bàjjanam la nekk te bàjjanam jigéen la. Te bëgg na làmb te xam naa ne kii bu ma ko jàppalee mën naa doon champion. Ma gis ci moom nag ak champion. Ma ni naa ci def sama wax, sama ma wax sama àq. Yenn saa yi ma ne ko boo amul problème, boo ngir bañ problème rek, bu fekkee dama yoroo loo reer, woo ma téléphone ban boo ma woowee naa la envoyé nga reer. Bu dee ndekkit bu musuma koo gis te mu maa ngi mu tegagul loxo. Rek loo rek pour mu concentré rek doon mbër. Yéen jooju laa amoon ci moom. Rëccu ma ko nag parce que bu dul dara sax moom mënal na boppam, même bu ma mënul ki ñeneen nit mënal na boppam, mais yéen ji ma amoon ci moom.
Réussir nga ko daal.
Waaw, mais bu ma soñoon fa ma bëggoon mu dem fa, bu ma soñoon tey kuy takk ngemb ci làmb rek aada moo lay gën, parce que ku tudd aada ni Baye Fall.
Waaw.
Loolu moom suñu borom du dugal na ko, su ma ko bëggee. Yàlla def na ko, su ma ko bañee loolu la Yàlla dogal.
Mais la moo la boole woon ak moom? Yéen ñaar da ngeen a xamante ci naka?
Waaw, parce que man Fass laa Fass laa nekk.
Ak mbokk la wala? Fass la nekk,
yoroon anti muy bëre boobu mu bëreegul, mi ngi ci mbapat yi. Sama benn xarit bu naan Saket, maa ngi koy nuyu au passage. Mi ngi Mbuur léegi, Omar Saket. Mu naa ma bàyyi ma, maa ngi moom ñuy fréquenté, mu bu ñuy mun ma Baye Fall sama boobu laa bëgg nga jàppale ma ko sos. Man ko kuy sos? Mun ma aada. Man ko aada, man ko man booy bu ndaw bi na bëri ci mbapat fan yi. Maa man ko kooku xale la, man ko la doon mbër mu topp yàgg ma cee topp nag. Mi ngi ci mbapat yi, mais bàyyi ko mbapat ba ca kanam. Mu yàgg ma cee topp, Yàlla dogal benn suur ma am combat, fekk ma ci magasin bi moom aada, premier combat am.
Mbapat.
Arène.
Arène, ok.
Bi mu ñëwee fekk ma foofu ci magasin bi ni ma Baye Fall dama am combat. Boobu nag xam na ma ci làmb parce que maa ngi yóbbu anti. Moom dama am combat. Ma ne ko ban jour la? Mu wax ma ko ci journée fallu yi quoi. Man ko am problème, ma préparé ko di ko jàppale ci li ci wàllu làmb. Yan li ma gën a li tax ma gën a appuyé ci moom nag, da bu ma koy jox ay bagages mu dem premier combat am, Yàlla dogal mu Yàlla suturaal ko, deuxième combat am déw ma. Day ñëw rek ma jox ko mu dem. Yàlla suturaal ko, troisième combat am defe naa ci la ñàkk moom Caatu Baay Paate.
Caatu Baay Paate bu yëmbal.
Waaw. Parce que dama ko doon woo téléphone, doo ko jox yeneen bagages yi ay tegtal, mais seen téléphone bi ñi mu yoral day sonné rek duñ jël. Yàlla dogal mu bëre combat boobu ñàkk ko. Ma taal sama moto fekk ko fi muy tekkee ngembam, muy jooy ni day bàyyi làmb.
Ci combat boobu mu daanoo.
Waaw.
Bi ko Caatu Baay Paate daane.
Waaw, mu jooy ni day bàyyi làmb parce que dafa wéet, amul ñu ko jàppale et puis gars yi Baye Fall ñi ngay jox bagage dañuy jaawale bagage yi, damay bàyyi làmb. Ma ni ko nag doo bàyyi làmb, à partir d'aujourd'hui boo amatee combat. Bi mu tekkee ngeen ba mu toog maag moom, ma ne ko boo amatee combat, incha Allah bi may jël lépp en charge. Lépp lu ci war dinaa ko def, bul bàyyi parce que xale nga te mën ngaa bëri. Man mat naa la ndey, mat naa la bàyyi. Incha Allah rabbi tànk yi ma la jaarloo boo ci jaaree, di nga doon champion. Mu daal di firi fi muy tekkee ngeen ba li firi asamaan seet, mu fekk ma sama place. Parce que xalaat ni dama koy wax noonu rek, mais du doon lu may def. Mu fekk ma sama place. Ma daal damaa bëgg combat yi léegi mi ngi noonu nga dama jàppale, bu amee combat follu na lay woo rek ngeen di waxtaan, ngeen discuter ci combat yi. Noonu laa ko jëlee. Ma Yàlla dogal mu fallu woo ma ci suba gi ni ma asa aada laa bëggal combat. Man ko yàkkan la moo kan la mënuma dorma. Man ko waaye naa la woo ginnaaw suba. Yàlla dogal ñu préparé ko, xool combat bi dugg ci. Ñu validé ko, Fallu jox ñu. Defe naa Fallu su combat boobu defe naa Fallu 200 000 la ma ci fay.
Ok.
Boobu laa jëkki jëkki bi jël 800 000 yóbbu ko ci àll bi, ñu préparé ci lépp loo xam ne dama ko jël comme carrément ñi ma war a envoyé maa mooy pour rek combat boobu, pour combat boobu. Ñu dem, Yàlla suturaal ñu. Ñu jóge fa di bëre, ñu jóge fa, Yàlla dogal ñu jox ñu Fallou jox ñu booy bi. Booy parcelle bi.
Tapha Mbeur.
Do kii la.
Non, non, non.
Ardo.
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 Waaw.
Waaw, mu woo ma ni ma Ardo, man ko waa bu subaa naa la woo suba ga moo ko man ko amul problème, nañ ko jël. Ñu préparé, Yàlla suturaal ñu may ñu ci ndam. Mu jógee fa mu jox ñu Raoul Kara.
Raoul Kara menn ndeysaan.
Non,
Jël
waaw.
Waaw. Ñu jógee fa ñu waaj ko, Yàlla suturaal ñu, Yàlla may ñu ndam. Ñu jógee fa nag ci leen ñu jox, fekk moom daa bëgg na bëreeg Caatu Ngéwël bu yàgg.
Caatu Ngéwël, waaw.
Ba bi mu daanoo ci kii bi mu amaatee combat door maa daan, ci la bëgg a daan bëreeg Caatu Ngéwël.
Caatu Ngéwël.
Ma ne ko caat doo bëreegul ak moom. Te mbër boo bëggee bëreeg moom bul ko tudd mukk. Yow nekk ci li nga nekk rek di entraîné. Dama ko tere woon, dama ko ne woon mbër bu laaj mbër mukk, parce que mbër moo laaj mbër doo bëreeg moom. Ma ne ko yow fi nga toll ci làmb maa moom ku yow xale nga, da ngay waaj, da ngay préparé wu, bul ni jox ma kenn, yow ku ñëw diglu rek ku la jox baax na. Moo ni amul problème. Yàlla dogal combat boobu ñu jógee ca ñu jox ñu bi ñu jógee ci Raoul Kara nag ci la ma fa lu jox spécial moom ak Caatu Ngéwél, mu doon combat coow ñu bëri nii woon booy bi mënu ko daan. Parce que booba caat def na ay preuve am.
Dëgg la.
Mbër mu naqaree bëral, mën a xeex, mën a bëre, tànk yi boo ci yeggee mu doon bërekat.
Mën a bëre.
Waaw, Yàlla dogal na nag ñu waaj combat boobu nag, combat boobu nag ñu waaj ko ni ñu ko war a waajee. Yàlla suturaal ci may ñu ci ndam. Ma ne ko nag yaa ngi doog a dugg ci làmb. Làmb nga lay doog a xam.
Ci boobu nga ko waxee.
Waaw, mais nag tànk yi nga war a jël mooy yi nga war a yi nga li nga jëloon ba tooglu fii, da nga war a defaat zéro pour rek doon champion. Yàlla dogal Fallu contacté nu man Onde le Fou, Yàlla seere te xamu ko.
Onde le Fou bi ngeen koy jël.
Bi ñu koy jël.
Waaw.
Adama ma ne carrément Onde maa ko mën foofu, ma ne ko Onde le Fou est-ce que mi ngi ko ba bañ naa ko de, bañ naa combat bi. Ñu toogaat ay fan, xam nga promoteur rek Fallu ceddu la moom, bu bëggee moom ki mu bëgg rek moom force moom day fexe ba.
Waaw.
Promoteur noonu la.
Waaw. Moo xam ne combat boobu combat am la. Après Adama man ko léegi tappal ma Onde kii Onde le Fou, mu woon ma benn combat la ma wan. Waaw, bi ma waree benn combat comme problème, kon nañ ko jël. Mu doon premier grand combat am nag. Yàlla dogal ñu jël combat boobu waaj ko nag nit nu war a waaj a làmb, daj ci lépp ay coono. Loolu daal daj ci làmb di ko tri moo tax dernière solution, dernier dogal bi suñu borom a ko yor làmb jooju. Parce que daj nañ ci ba daj ci làmb loo xam ne nii mosuñu ko daj ci làmb.
Soo leen koo def ci làmb.
Ñu dem ca làmb ji nga gis ne ñi ni mu demee mu arrêté deuxième défaite am foofu.
Bëriwul xeexul.
Daan ko bi premier grand combat mu ñëw xeexoo bëriwul.
Bëriwul xeexul.
Waaw.
Ñu daan ko. Mu jógee fa nag ma gën a continuer waat gën a renforcer, parce que man xam naa ne xale bi il faut ma doon champion. Parce que mën na bëri ba pare léegi mi ngi entraîné, déggal na, amul problème. Fallou woo ma ci suba ga ni ma léegi yéen ak Bébé Bismi. Yàlla da ko ñu def 3 fan ñu mën ko amul problème, ñu validé ko. Boobu encore grand combat la. Ñu waaj ko, gis nga làmb ji dem ñëwee ba mu ñëwee coow la bëri lool. Mais Yàlla sutural ko mu ñëw, Yàlla may ko ci ndam lu set guy. Mu jógee fa nag.
Mu relancé wu waat.
Mu relancé waat combat yi ñëw.
Tegle ay ndam.
Tegle ay ndam ba ci contour daal, contour qualifié daal. Ci laa mujj indi moom ci làmb. Ma di ko ñaanal nag ni ko di ko dénkaat ay
Ci contour moom moo qualifié.
Waaw.
Ci nga ko mujjee topp.
Waaw.
Foofu.
Ci laa mujjee Combat boobu waaw.
Foofu nga ko mujjee topp.
Yàlla dogal ñu jël qualifié préparé ko, Yàlla may ñu ci ndam.
Sa diggante qualifié nga ko mujjee topp.
Waaw, moom laa ko mujjee indi ci làmb waaw.
Foofu nga ko mujjee indi ci làmb. Boobaak léegi mi ngi def ay preuve donte que lu waral nga daan ànd ak moom di rayante ak moom ngir réussite am, daan ko topp lu baree bari ngir bëgg mu jàkk wala ngir bëgg mu nekk roi des arènes ëllëg wala ngir bëgg mu nekk champion ëllëg.
Jéggi daali.
Jékki saay rek gisatuñ la ak moom donte que problème bi ngay wax sànq ni amul, ñun dañuy gëm ni wala dañuy leerlu ni am na. Ndax koo xam da nga ko daan topp, daan ànd ak moom di ko jàppale te Yàlla tax. Yow ngay yëkkati sa xaalis sax da ci def, jig saay am lu xew ba àndatu leen yéen ñaar. Loolu ñëpp dañuy poser question lan moo xew ci loolu.
Waaw, non foofu.
Waaw.
Bëgguma ci sax di ci.
Doo bàyyi fan la, xam nga tey fii plateau la. Xam nga ñëwoon naa bërëb ba ñu waxtaan ci.
Waaw.
Nga cofal ma. Ma nangul la, ma xam ne fii bërëb la, dama la fay fekk rek yu bari doo ko ci mën a expliquer. Waaye fii plateau Cafka Lamb la, lu bëgg lépp loo xam ne tey mbirum làmb la mu leer ak mbir moo xam ne xew na ñun ñi bëgg ñu xam ko. Ñu xam ko lan moo xewoon réellement.
Waaw, non foofu. Li may wax rek parce que man moom li ma gëm mooy man boo yorul dërëm rek ci la la gën a mën a jàpp ke Yàlla dogal nga yor. Malgré nag yorul dara te bëgg naa mu doon champion, bëgg naa mu yor, parce que yéen ji moom ci moom sottiwul, parce que bu ma sañoon même bu ñu demee ba Yàlla def, parce que ànd boo gis Yàlla suñu borom da koy yemale, day xool fi mu neex mu yemale ko, peut-être sama ànd ak moom foofu la ko Yàlla yemale. Ak bu même bu fekkoon daa jaar ci tànk yi ma bëgg sax, bu Yàlla ne foofu la yem, maa ngi moom kenn mën na cee dem. Te ñaan loolu ñaan nu ko Yàlla.
Ah même xam nga.
Kon ni mu demee nii.
Waaw.
Damay xalaat nii moo gën, parce que mënoon naa faatu. Maa ngi moom mën na nekk jàmm, moom mu faatu wala ma faatu. Te booba ànd ba day deñ.
Suñu borom mooy dogal ab ànd ni ñaar ñi dañuy ànd.
Waaw.
Bis bii suñu borom ni bis bii seen ànd ci lay jeex.
Mais boo ko tegee ci mbirum Yàlla, boobaa lay Boobaa lay dayam, waaw.
Waaw, dama diglu ma ñëw. Waaw, bu la neexee loolu suñu borom a koy dugg dogal, bu la naqaree suñu borom a koy dogal. Yenn saa nag suñu borom dina ko dogal, mais ay fay lay doon. Fee yooyu muy doon nag, peut-être boo dul nit ku gëm Yàlla da nga yaakaar ndax dara dem da ngay, mais da ngay xalaat ni lu suñu borom moo ne woon nii lay demee ba tax fee yi am. Parce que bi muy ànd ak man di dox ci li may bëgg, man mosuñu am problème.
Waaw.
Parce que mosul def benn débordement. Mais nag day mbir làmb day am mama boo xam ne boo ci demee ba yegg ca, nga am foo bëgg na dem, nga am préparation boo amoon ci moom, amu yéene joo amoon ci moom. Moom mi mbër mi mu xam bu baax fi nga jaar ak moom ak plan de carrière bi nga ko tegaloon, mu plan de carrière bi xaaj bépp mu réussir ko. Nga xam ko mu xam ne da nga ko daa wax kii ngay bëreel, kii ngay bëreel, kii ngay bëreel, kii ngay bëreel. Ba àgg fii muy gis combat yëpp di ko gis, Yàlla ko ci ñu koy préparé ba Yàlla def ñu jàmm. Kon bu demee ba ci biir suñu borom ni fii la yem rek, damay xalaat ni fii la yem. Mais man li dama di du ma nit koo xam ne du ma tricher, du ma fen, du ma wuruj, du ma wax lu ma gëmul. Parce que man Kajoor laa, jomb naa loolu, doomi daara laa. Lu may wax rek daa ne lu man.
Waaw.
Ba tey nii amul dara loo xam ne jàppal naa ko, amul dara lu ma.
Waaw, mais kon lu tax diggante bi tas kii?
Dogal suñu borom la.
Ah mais Baye Fall nag xam nga mbirum suñu borom, waaw.
Waaw, déglu rek.
Waaw.
Du xam nga boo waxee sax man na ni Baye Fall nii, Baye Fall nii, Sénégal neexul la waxee. Neexul la waxee, mais day am ñoo xam ne nii, day am loo xam ne nii boo fa yeggee da ngay dem ba ci biir da ngay bëgg, da ngay xam ne yow mii yàq nañ sa lu bëri loo bëgg na defar. Te damaa gis ñu danoo dafa lu bëri lu ma defaroon ci moom, gars yi dañ ko yàq.
Ñan ñoo ko yàq?
Mooy ñi nga xam ne ay toppe yu bees lanu, al toppe yu bees, ñi nga xam ne nii ñoo ngi dund bi muy naqari dëgg dëgg dëgg.
Waaw waaw.
Ñoom ñëpp a ngi dund. Bu demee ba neex ku ne daw ñëw nag.
Waaw.
Ñooñu ru nga ma boobu dugg, mbër mu ko ci moytu mooy yàq sa carrière.
Te loolu après combat ma Coly Faye la amee.
Waaw.
Ay nit yoo xam ni xamoo leen ak moom ñu ñëw.
Waaw. Di nuyu nag, di nuyu à passage Ousmane.
Ousmane Peul, waaw.
Ousmane Peul maa ngi koy nuyu. Parce que maa ngi moom bi ñu demee ba ci kanam ñëw fekk na ma caata. Ñuy ànd di liggéey. Mu doon ku set, Ousmane Peul doon jàmbaar. Doon koo xam ne nii nit ku dal la, ku mën a liggéey la, macha Allah, ku mën làmb, ku xam làmb. Moom Ousmane maa ngi koy nuyu à passage.
Waaw.
Ñu ànd nag di ci liggéey. Mu di ma ci jàppale maag ñi nga xam ne nii ak ñëpp, képp koo xam ne damay jàppale ñuy ànd.
Waaw.
Di liggéey. Mais mbër day dem ba ci ko ba ci mama boo xam ne man du ma jàppee mbër ndax dërëm, du ma ndax alal, parce que man mbëru man maa jox xaalis. Li may yor man maa koy liggéey. Man mbër li ma gëm mooy mbër maa la mën a teral, mais man mënoo maa teral. Parce que man tedd naa bu yàgg. Parce que li tedd gi jëkk ci doomu aadama rek mooy nga am gëm-gëm, xam ni suñu borom lii la la jox, lii la la jox. Heure bu app bi ñëwee dina am. Man du ma xëccoo dara, du ma ay même yow mii topp nga ma si émission bi kañ la Mohamed. Mais yooyu yëpp boo gisee du ma bëgg toog ci émission parce que man du ma triste. Bu ma ñëwee damay wax li nga xam ne moom laa gëm.
Dëgg la.
Ak li ne sama xol. Wolof Njaay nag nee na am na waxtaanu potum biir néeg. Kenn du ko waxtaanee ci mbedd yi. Am na yoo xam ne nii yu bëri dañ ko écho. Mais li ma naqari ci moom.
Waaw.
Bari na, bariwul.
Yan nga ne ci wax ci li la naqari?
Maanaam li ma naqari ci moom.
Waaw.
Moom xale la boo xam ne nii. Man bu ma sañoon day doon roi des arènes. Amoon na attente bu ma àndoon ak moom pour bëgg faa yegg. Loolu échoué na, métti na ma ci moom trop.
Échoué na.
Waaw, fi ma bëgg na dem ak moom.
Muy ci lan?
Muy ci làmb moom, fi ma bëgg na dem ak moom.
Waaw.
Man li ma gëmoon, man damaa gëmoon préparation bi ma ànd ak moom gëm ko, mu gëm ko. Moom ci wàll boppam man damaa gëmoon bu defaatee ci làmb 300 day doon roi des arènes. Gëm-gëm boobu laa amoon. Li ma gëmoon mooy moom bu defaat nu ci làmb 300 300 3 at. Day décrocher roi des arènes.
Léegi moom ñu ngi ko daan tere. Lay def. Looloo tax nga bàyyi ko.
Waaw, non, du gisoo sax lañ ko daa tere lay def.
Waaw.
Parce que nit moom dalay dégg rek ngeen di ànd ci dëgg. Boo demee ba xam ni nag amu mënut na ànd ci dëgg, da ngay téye sa bopp rek, xam ni kii yoon yu mu jaar, parce que man damaa gis naa ni yoon yu mu jaar du yoonu champion. Boo bëggee doon champion dëgg, dafa am nee na war a jaar. Kam ko dafa am combat nag, bu ma soñoon sax du ma ne ci di discuter ci moom, parce que dafa am combat, maa ngi koy ñaanal suñu combat bi guy gi. Yàlla suturaal defal ko ci ndam.
Mais Est-ce que mbirum wor amu ci Baye Fall?
parce que sama doom la. Non.
Ngi ànd ak ba ci yàgg mbirum xaalis jaxase leen yéen ñaar, ndax mbër nag dégg naa xaw ma mbëray wor, xaw ma nitay wor.
Waaw, non, xam nga.
Waaw.
Man Man maag ñu bëri bokkuñu.
Baaxoo di wax de, nee na mbër day wor de.
Wallaay leen si Mohamed, man xaalis du ma boole ku Yàlla bind. Man xaalis du ma booleeg nit. Keroog nga gën a amee xaalis, keroog laa la gën a mën a bàyyi kay. Man noonu laa mel, parce que man dëgg rek laa andi. Keroog nga demee ba yaakaar ni yor ngay milliard, keroog man ki yore milliard laa gën a bàyyi, laa gën a mën a gaaw a bàyyi, surtout maa ki yorul dërëm. Boo dee du yorul ñaar dërëm, mën na laa tette, di la tette, di la tette ba nga màgg ba doon champion.
Waaye nag day am foo xam ne boo fa xasee toll dañuy jaar ci dëgg, parce que li may xalaat damay man neexuma deret, parce que damay man du su ma la teree nga tere rek dama naa kii li mu yor tax ma tere ko mu tër. Mais ba mu yorul dërëm bu ma ko masaa teree day toog.
Léegi dafa yor dërëm.
Waaw, non.
Commencé laa jaay maanaam.
Noonu rek.
Waaw.
Damaa waxee noonu rek, mais yoragul sax lu tax ñuy wax. Parce que war naa am ay immeuble, war naa doon dara ci làmb, am ay kër. Te teral yaayam, teral ay famille, parce que moom bu amoon ay famille la jëkk a teral. Man yéen jooju la amoon ci moom mu doon champion. Te nag na xam ni làmb du caaxaan. Man boo gisee yéen ma gis yu bëri gars yi envoyé ma ko wala sim yu ci moom, bu ma ko envoyé damay, non, damay nekk ci beneen dimension. Damay toog seetaan vidéo bi, mais damay tuur xewal.
Sa xol mooy metti quoi.
Dama waaw, damay sama xol day metti parce que image bii du image Baye Fall, image bii du image bi ma doon préparé ci moom. Loolu bokk na ci li tax may gën a découragé wu. Yenn saa yi gars yi damay envoyé vidéo boo xam ne nii da nga koy dagg rek envoyé ma ko vidéo foo xam ne day nekk foo xam ne nii milieu boo xam ne nii du ma neex. Malgré defatul dara sax, mais damay ba tey dama yéen damay am ci moom yéene. Moo tax mu doon champion, ñu ne ah mbërum Baye Fall mi de tey jii doon na roi des arènes, même bu ma ànd ak moom sama fierté la. Mais mbërum Baye Fall maa ngi ci soirée bi. Mi ngi ci boîte bi. Yooyu dama koy seetaan, dama koy envoyé bu yooyu am na joxe ba ma ko envoyé du ma ko cliquer. Wallaay ne si Yàlla ma tim. Parce que loolu doy na waar daal ci sama.
Mais yow li nga ànd ak moom yëpp ab diir, ànd ak moom plus de 4 ans, su ma juumul 5 ans, nga koy jàppale ci lu bari, nga jig saay rek gis ko nii, ndax yow doo ci am part de responsabilité?
Non, awma ci part de responsabilité, parce que xam nga tax awma ko ci.
Waaw.
Man bi may nekk ak moom dama lay digal ngay def, ma lay tere ngay bàyyi. Boo demee nag ba xam ne nii mënatuma la digal nga def, mënatuma la tere bàyyi, sama jëmm ji maa ko ma ak sama image damay toog, kooku amu ci benn part.
Kon léegi da nga ko daan digal.
Waaw.
Muy def.
Waaw.
Jamono ay jamono nga koy digal lu
ñu dem ba ci waaw coow li bëri ci bi bëri lu ne ku ne daw ñëw te ñi daw ñëw ñëpp tatafu ko.
Waaw.
Kenn ku ko ci bëgg. Ñoom ñëpp intérêt personnel lañ ko topp.
Te loolu waxoon nga ko moom.
Wax naa, yàgg naa ko wax fu kenn newul, maa moom Yàlla suñu borom.
Nga ni ko ñi nga àndal ñëpp amul kenn ku la ci bëgg. Mbooloo bi rek.
Ay daw ñu ci bëri ñoo xam ne bi muy métti ñoom ñëpp ngi dund, kenn di ay mag lan ñu ko daw tafoor lépp bi muy bitti dëgg dëgg ci làmb.
Waaw.
Ñoo ngi dund ñoom, amul ku ko ci mos a jox 20. Boo demee nag ba succès bi ñëw, ku ne daw ñëw. Ñii di la may 10 000, ñii di la may ay 20 000. Yaa yow 1 million yaa ko gën. Nit na la may fee 500 000 wala mu may la 2 millions. Yow mbër mi, man li ma gëm mooy aada. Ak ku ko mën a may, nit bu ko mayoon 5 millions, aada gën loolu. Parce que mën naa am loolu, mën naa am lépp loolu. Ñii di fayee ko ay 100 millions, ay 200 millions, ay 300 millions, moom war na ko mën a fayee ko ci làmb. Parce que amoon nañu yéene ji ci moom, amoon nañ préparation, amoon nañ gëm-gëm boobu ci moom.
Mais est-ce que warul woon tamit nga rayante ak moom, dindi nit yooyu nga xam ne ñoom ñoo koy yàqal?
Rayante. Non, mënuma dindi kenn. Man du ma def.
Nga wax ko mu xam ko, nga rayante ndax dafa am loo liggéey lu bari, Baye Fall.
Non, li nga man Waaw, li nga man mooy da ngay mën a wax, ngay man di ko déglu. Mu def la nga daa def. Parce que nit ki boo fekkee da nga ko daa wax, magum jëmm la. Mu doon xale, nga di ko wax muy def, nga di ko wax muy def, mu dem ba teg ak ko sommet ba bëgg a àgg fenn fi. Boo nee ba nga xam ne ni mooy magum boppam, li nga man mooy wax ko ne ko nangam ak nangam. Te nag lu mu dund ci àdduna, te plateau laa toogee di wax, télé toogee di wax.
Waaw.
Amul lu mu dund ci àdduna te waxuma ko. Ba li muy dund nii, amul lu mu sa dund te waxuma ko. Ba bi may nekk ak moom, moom xam na loolu. Lu nar a xew ci moom dinaa ko ne suba nangam ak nangam, te da ci teg bëtam. Kon kooku nag boo ko yoree ngeen di ànd, war nga xam ne kii am na fu mu la topp. Am na fu mu la jëlee, am na fu mu la indi. Am na fu mu bëgg a yegg ak yow. Lii la rek, mais du dara. Mais dem naa ba gis ne nag. Maa ngi ko ñaanal nag.
Ci digganteem ak Zarko am na ñu la dékkoon micro, nga ni naa ci taxawaa, naa ci ñëw su ma jub, loolu nga waxoon. Am na ci digganteem ak Zarko bi ñuy bëri ak Zarko, mais dafa mel ni gisuñu ci Baye Fall ah. Ba léegi yéen a ngi déggante ñaar.
Ñoo ngi déggante bi yenn saa yi mu woo ma rek, mais du tout le temps.
Ah, yenn saa yi mu woo la.
Waaw, non, contre sos.
Contre moom Zos.
Contre sos la woon.
Waaw.
Waaw. Mais dem nañ ba ci biir sax ay xol sot. Waaw, nit ki di nga ko kii sax, mais di nga téye sa bopp, mais da nga dem ba ci biir sa xol sot, da ngay xam ne kii sa deret la.
Mel noonu.
Sa deret la.
Nga jàppale ko ci lu mu yëgul.
Ok, kon jàppale nga Zos moog Zos ci lu mu yëgul.
Non, moom xam na loolu, ku dul moom xam na loolu. Ousmane Police xam na loolu parce que boobu mu ngi woon ci làmb ji. Waaw.
Ok, loolu am na solo, munu woon ñàkk ñu indi ko ndax moom ku ne miin na ko ak Ada Fass la Diop, waaw.
Waaw, foofu dama ciy wax rek.
Waaw.
Parce que Baye Fall ku mësaan a gis Aada da nga koy gis si wetam. Mu koy jàppale ci côté bu ne, comme ni nga ko waxee. Baye Fall di ne ci wetu Aada, Aada melul woon nii. Comme li ngay dégg ci Aada feenee soirée fële, def na nii, def na nangam. Bi muy ne ci moom melul woon nii, parce que dafa am lu am solo lu mu wax. Parce que boo xoolee mbëri mag yi léegi da ngay ànd ak ñoom ci benn côté.
Di daanoog ñoom, di jugandoog ñoom, di defandoog ñoom lépp. Di leen yar, di leen teg ci code bañ dégg daali. Mais tamit am na ñoo xam ni boo xasee dégg daali da ngay yaakaar ni kooku noonu rus na laa wax loo xam ni tey jii ndax li nga doon. Mais moom defu ko. Parce que bu fi Aada gën a mënee, fi Aada gën a yëggee succès bi, fa la koy gën a mën a waxee dëgg. Ba tax loolu xëy na moo tax seen diggante kii. Pour man nag Baye Fall il faut Aada ñëwaat dénkaat ko boppam.
Waaw, surtout.
parce que am na Waaw, am na lu newoon ci Aada. Bi ko Baye Fall di yor gisatuñ ko. Dañuy wax dëgg te lee la ñuy waxee.
Dëgg la.
Aada mi xamoon bi muy bëreeg Tafa Mbër Jokkel Aada kii. Taf nu mu tuddati booy booy Caaroy bi.
Tafa Coly Faye.
Coly Faye, lamb yu metti yooyu, ay lamb jànk yu metti yooyu nga xam ne Aada am na ko génn ci. Bi muy nekk ak Baye Fall dañuy am sérieux bi ñu gisoon ci Aada. Bu simmeekoo da ngay xam ne kii dafa liggéey, kii entraîné na. Mais Aada tamit dañuy gis mu soppeeku benn soppeeku ba gaaw boo xam ne. Tamit am na lu loo xam ne ñu ngi ko doon digal. Si jub gars yi defuñu ko. Dañ ni nit bu la toppee ngir àdduna, ngir lu jub rek ak dëgg, loo mën a def dalay wax dëgg. Mais bu la toppee ngir alal wala ngir succès bi nga nekk, da ngay jàdd yoon sax du la rus a wax jàdd nga yoon. Day tax yaakaar ne bu la waxee jàdd nga yoon seen ànd tas. Loolu nag moo ne ci àdduna léegi. Mais pour man Aada na ñëwaat dénkaat boppam Baye Fall, Baye Fall yor ko, parce que Baye Fall mii ni mu waxee wax na ko léegi. Nee na ba muy bëreeg Zos, même luñ meroo meroo xolam sot na ba am loo xam ne def na ko pour jàppale Aada si combat bi. Kon Aada bu tourné waatee ñëw ci Baye Fall, yaakaar na Baye Fall dina ko téye fukki loxoom. Ndax wax na ko léegi, yàgg na ci làmb, xam na làmb, ku daan ànd ak anti champion boobu noonu. Xam nga te boo xoolee li mu doon def ci Aada, boo xoolee booy bi mu jël nii. Siteu bu anti Xoolal bu baax combat Siteu bu anti yi mujj yi, sérieux bi muy am.
mi ngi ci.
Ak anti bu simeekoo ni muy mel. Diggante ba Modou Anta laa gis mu indi ko, ma xool kii, ma ni kii am na leneen lu nekkoon ci moom, dolliwaat nañ ko ci moom muy Siteu bu anti. Booy nañuy déggal ñoo xam ne ñoom ñoo nekkaloon, ñu leen di jàppale ci làmb, kenn xamu leen. Parce que làmb tamit dañ naan mbër day wor, mais boo xoolee ba ci biir loolu day am de.
Day am.
Day am, parce que da ngay gis nga nekk ak mbër di jug ak moom di daanoo ak moom, nga dem ba dégg daal yi ñëw, yow mu nekkoo moom chaque jour. Yow dañ lay ñëw effacé la, ñeneen ñi ñooy ñëw aaki moom mbër mi, te loolu du yoon. Na mbër yi di bàyyi xel bu baax a baax ki leen bëgg ak ki leen bëggul. Parce que am na ñoo xam bu riiroo bi bëree doo xam ki la bëgg ak ki la bëggul. Parce que ki ànd ak yow ci say combat ba muy metti, ngay ànd ak moom di jug ko daanu, ba nga demee ba combat bi mag bi nga gën a bëree combat bu mag, moo qualifié la. Aada bëri na ku ne ba, mais buñ xoolee combat bi mu gën a bëri ci combat bu mag moo qualifié la. Te ba mu ko bëree ba pare la tàggoo kii. Kon bi mu ñëwaatee gis ngeen combat bi mu ci tegaat, combat bu mag la, may xool li mu ci jëlee. Moo tax nañu bàyyiwaat xel ñi ñuy àndal.
Surtout.
Aada li ma koy digal, ñi la jege ak ñi la ñi nekk ak yow, nañ ñëwaat indi Baye Fall sa wet, teg ko sa wet. Parce que dañ naan réeroo amul, ñàkk waxtaan am. Bu ngeen waxtaanee juboo. Parce que Baye Fall ndaanaan la de. Wallaahi ndaanaan la, te tamit ku xam làmb la. Parce que am na ñoo xam ne dañ lay ànd ak yow di la sottil, mais xamuñu làmb, bari na fi. Mais ku lay ànd ak yow ci lépp di jël alalam di ko def ci yow, kooku xam làmb la. Ba pare di la wax dëgg. Gis nga nit ñi dañoo manqué ku leen wax dëgg.
Dëgg la.
Te àdduna bi dafa nekk loo xam ne ku lay wax dëgg, Mohamed, moom ngay jàppee sa noon. Ku lay jay moom mooy nekk koo xam ne tey moom mooy sa waay. Te àdduna doxewul noonu.
Doxewul.
Aada daal li ma lay digal, nga delluwaat yaag say mbokk, nga ànd ak Baye Fall mii ngeen waxtaan, parce que làmb dafa xat. Waaw, làmb dafa xat de.
Dafa xat.
Waaw.
Waaw, am na solo. Badales, lan ngay wax ci loolu? Bu ko defee ñu jeexalee foofu dugg ci yeneen. Waaw.
Waaw, loolu tawfeex ak taysiir rek. Daanaka ñoom kii wax na lépp. Billaahi, loolu rek mooy conseil bi. Waaw, parce que.